أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Bokki Nabi TV, seen mbokku taalibe Daoud Camara moo leen di nuyuwaat, di leen ziyaar, di leen wàccee seen wàccuwaay. Nuyoo yooyu ak ziyaaraat yi ñu koy teglek ci loxoy Seyid Fata, mu joxoon ñu ko mbooleem ku fi wàccee bind. Nuyu soppe yi, di ko teg ci loxoy Mara ak soxna Abi, ñu joxal ñu ko mbooleem ñuy topp émission yóbbalu daara ji. Tey nag yóbbalu daara ji dellusiwaat ci daara ji, fa seeni ànd ak waa daara ji ci ambition yi nga xam ne ak réalisation yi nga xam ne am nañ ko. Di delluwaat di wax ministre bii di soxna Ndeye Saly Diop. Ndeye Saly, joxoon nañ la fi message. Message boobu nag duñu denc la ko jox feegle yaa ngi acharné daara yi. Ñuy ñaanaat président de la république, ndax xel mënul daj mukk ci àddina ñu ne ministre bii kat mi ngi ci biir gouvernement bi, mais programme boppam spécial la yor boo xam ne bu ko président bi ne teg ko ci suuf, du ko teg ci suuf. Loolu amul benn gouvernement ci àddina bu am loolu. Kon nag président de la république, ñu ngi lay ñaanaat yow monsieur Macky Sall, nga wax ak sa ministre bii di Ndeye Saly Diop mu bàyyi daara yi, parce que daara yi ñiy agressé génne ñu fa. Daara yi juguñu pour yàq réew mi, daara ji juguñu pour lan réew mi ne ci fitna wala ay jafe-jafe. Waxtu ngeen amee jafe-jafe rek du ci daara yi ngeen ko amee, waaye yéen a ko amee ci ñi ngeen yaral seen bopp ñoo leen koy teg. Te kii kenn la ci di Ndeye Saly Diop, foofu ci seen daara yi la génnee. Te it wax dëgg yàlla ay waajuram di ay nit ñu baax, bokk fu baax. Kon moom ci boppam programme warul koo jaral mukk ci àddina seen gouvernement jeex moom du mel ne ñemee sigg ci mim réew te bokk fi. Kon nag ñu ngi koy wax ne ko bàyyil daara yi, daara yi ñu la jiitu woon ëppoon la doole te boobu démocratie amutoon, ñoom ñëpp dañu mujj fay biñ ko attaqué. Ana Abo Jahlin, ëppoo leen ko doole te boobu démocratie amul, te tey démocratie am na. Su ngeen di wàcc ñu leen di topp, bu ngeen fi defee lu ngeen war ta def. CPI ngi nii, duñ fa àtte benn tubaab, yéen africains yi rek lañ fay àtte. Kon te boobu jamono nag loolu amutoon. Fan la amee ndam moom Abu Jahlin? Amu fa ndam, dee bu bon sax la dee faf. Ana ñu doon xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon sonal nit ña ca Daaru Arqam, ana ñu tey? Ana seenu way? Ana ñu doon xeex ak maam Cheikh Hadji Malick, maam Cheikh Ahmadou Bamba? Ana ñu doon xeex ak Cheikh Omar Foutiyou? Fan amee ndam? Kon war ngeen a xam ne fu ñooñu ñàkkee ndam, yéen mënu leen faa amee ndam ci daara. Kon nag ñu ngi lay wax Ndeye Saly Diop, bàyyil daara yi, bàyyil daara yi, bàyyil daara yi. Loolu daal la ñuy wax, di ko ñaanaat président de la république na Ndeye Saly Diop bàyyi daara yi, na ko bàyyi, ndax su ko bàyyiwul duñ ko bàyyi. Ndax lu mu ko jaral pour daara yi rek, ñun jaral nañu lu ko raw pour daara yi taxaw. Lu mu ko jaral nag laa wax, parce que daara yi bu fekkee ne yéen mënu leen a am politique gu dem jàppale sëriñu daara ba li ngeen bëgg ci daara ji mu am, taalibe yi bañ a yelwaani, mais su boobaa bàyyi leen ñu koy ñu demee ak suñu propre moyen, moo gën ñu génn doon ay sàcc mbaa ay agresseur, ngeen ñu yóbbu Rëbës gi, luñ fay def defuñu fa dara. Kon bàyyi leen ñu li ñu am mu gën ci àddina muy alquran, ñu fas yéene koo jox suñuy doom, ngeen bàyyi ñu jox leen ko ci anam yu mu gënee, anam mu sell, anam mu rafet. Lii mooy message bi nga xam ne tey ñëwoon naa dinaa ko jàllale. Su ngeen jiitu woon nag Touba, bépp dong bu ngeen fa fekk dugal ci oto yi yóbbu, ñu ne déet waaye ngeen uti Tiwaawan, Njaasaan, su boobaa bu ngeen ñëwee Ndakaaru jël daara yi, ñun ñëpp ñu mën caa noppi, ndax ñooñuy suñuy kilifa. Kon bu ngeen di fekkee ne li ngeen di xeex dëgg la rek, jiitu leen Touba, Tiwaawan, Njaasaan, Kaolack, su boobaa ñoo xam ne xeex bi dëgg la ci yéen. Kon mbokki daara, foofu laay taxawandi di ñëw nag ci suñu gan yu màgg yu tedd, muy sëñ Assane Diop, di ki nga xam ne moo jiite rabita bi fii ci xilya bu Pikine, incha allah ànd ak kaatibul am suñu sëriñ sëñ Xaadim Jaañ, ñu fas yéene waxtaane ñaari tomb incha allah. Bu njëkk bi mooy taarixu rabita bi, waaye ñaareel bi mooy réalisation ak ahdaaf yi nga xam ne nii rabita bi am na ko, incha allahu rabbi ci lañ fas yéene ñëw ginnaaw bu ñu leen bàyyee ñu présenté wu ba noppi. Kon sëñ Assane, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Dame, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu mbokk yi ci Nabi TV yépp, di leen ziyaara, tàmbalee ko ci kilifa gi Abdul Fattah Sarr, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, di nuyu personnel bi yépp, di nuyu ñi nga xam ne ñooy réaliser émission bi ak caméraman yi yépp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. Di nuyu baax di ziyaara mbokk mi nga xam ne moom la ñu àndal di Serigne Khadim Diagne, nekk fii ci gannaaw raay sib si yor fa daara ju mag di jàngale alquran, en même temps mu nekk secrétaire général bu rabita bi fii ci département Pikine bi, ci sous section bi fi féete. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax a baax, di nuyu nag ahlul quran yépp. Bu ñu waxee ahlul quran nag, ñu ngi leen di jagleel nuyoo ak ziyaara, mën nañ cee jiital xalifa sénéro yi ci biir réew mi, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa fële ca Touba, di ko ziyaara ak mboolem li mu jaboote. Waaye ñëw fii ci Tiwaawan, Serigne Babacar bu Cheikh Mouhamadul Mansour bu maam Alxaaji Malik radiyallahu anhu, moom it ñu ngi koy nuyu ak mboolem ñi mu jaboote yépp. Mbokk yi féete Kawlax, njabootu maam Abdullahi Niass ak cheikhul islam Cheikh Ibrahima Niass, dem ba Canaba, Serigne Abdourahim di ko nuyu bu baax di ko ziyaara ak mboolem njabootam yépp. Ñëw fii ci Laayeen, nuyu suñu waajur wi fi nekk di Cheikh Abdullahi Thiaw Laay ak mboolem li mu jaboote. Waaye di nuyu mboolem ku di jullit te nekk ci biir réew mi, ndax dafa mel ni liggéey bi ñuy liggéey, liggéey la bu war jullit ñépp, bu ko ñenn taxawee mu wàcc ña ca des. Kon fu ñu toog rek jullit ñépp lañ fa toogal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di wax ni incha allah ba ci kanam ñu dugg ci liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Seyid Hassan Diop, nga xam ne moo jiite rabita bi fii ci département bu Pikine. Ñu jublu ci suñu mbokk di secrétaire général bi, Serigne Khadim, bismillah.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan Nabi TV, di leen ziyaare, di leen ñaanal suñu borom defal ñëpp tawfeex, di sant nag ci jotaay bi, muy jotaay bu am solo, di sant yi ñi ñu àndal jotaay bi, tàmbalee ko ci rais muy Serigne Assane nga xam ne moom moo jiite xiliya Pikine ci wàllu rabitatul madaarisul quraaniyya ci Sénégal. Sëñ Daouda yi ñu ngi lay siyaar ci dalal gi ñu dalal ci jotaay boo xam ne jotaay gën koo am solo, mooy jotaay boo xam ne dafay wax ci loo xam ne day dundal daara, ndax ab jullit moom amul lu dul daara. Waaw, te ni nga ko waxee ci sa njëlbeen, daara mooy génne nit ñi nga xam ne ñoo mën ñooy defar société.
Tigi.
Kon loolu jotaay bu am solo la. Gannaaw sëñ Assane sant na kilifa yi, loolu moom dañ koy dugal ci ak cantam rek.
Ndeysaan.
Mu yeggaal mu yóbbaale lépp.
Dëgg la.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Seyid Khadim Diagne. Kon sëñ Hassan, ñu ñëw directement rek ci taarixu rabita bi.
Waa kay sëñ Daouda, taarixu rabita bi, rabitatul madarisul quraniya benn association la boo xam ne nationale la. Dafa ëmb biir réew mi. Muy association boo xam ni 2000 la juddu.
2000.
Kon buñ ko doon xayma, am na 20 at. Sabab bi tax mu judd yi tamit, mën naa ni fii la départ ci Ndakaaru, ci mbokkum sëriñ daara moo xam ni xëy na yoon teg na ko loxo.
Ndeysaan.
Te ñëpp bi ñu defee seen mulaaxasa, seen gendeeku, mooy kii dañ koo tooñ moo tax ñu teg ko loxo.
Ndeysaan.
Ci bundu xataal gu ñuy bundu xataal daara. Yëg-yëg bi nag, képp kuy jàngale alxuraan rek, ñëpp ñoo bokk yëg-yëg bi. Ndax xam nañu ni téere bi nga xam ni mooy alxuraanul karim, ni ko Sunu borom waxee: huwa alladi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Loolu mu mel ni ñi nga xam ni dañoo taxaw ngir fas yéene jàngale téere bii nga xam ni nun ñëpp sunu texeg àdduna ci la nekk, sunu yërmandey àllaaxira ci la ne, sunu defaru àdduna ak àllaaxira ci téere boobu la ne.
Ku wér.
Ku ci sukkandiku te ngoy ci, da ngay tedd fii ci àdduna, yawmal qiyaamatil akbar da ngay tàbbi aljanna.
Allahu akbar.
Te it teraanga ji sunu borom teral doomu aadama, lay ndamam mooy teraanga ji mu tedd fii ci àdduna waaye tedd àllaaxira.
Alaaxira, dëgg la.
Loolee nag kóllëre la goo xam ni yow ma alastu bi balaa lañ ko fasante woon ak sunu borom.
Allahu akbar.
Kon ku fecc yaa fecc, waaye borom bi subhaanahu wa taala moom fecciwul.
Déedéet.
Yëg-yëg boobu nga xam ne ñiy jàngale téere bi am nañ ko, tax na ba mbokk moomu ñu bëgg a bundu xataal, ñépp àndandoo.
Ndeysaan.
Àndandoo googee nag, ni nu alquran boolee ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, noonu la ñu àndee xeex boobu.
Dëgg la.
Murit baa nga ca, tiijaan baa nga ca, laayeen baa nga ca, ibaadu rahman baa nga ci, képp kuy sukkandiku ci alquran yaa nga ca xeex boobu.
Yaa nga ca biir.
Noonu la ñu ànde woon ngir di xeex jëmm jooju, di ko xeexle ngir mu génn. Yàlla dogal ci yëngutu yi ñu yëngutu di ko dox ci biir réew mi, ñu dem ba àgg Touba jamonoy Serigne Saliou Mbacké, yàlla na Yàlla gërëm ko.
Radiyallahu anhu. Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu xam ni kooku bokk na ci sëriñ daara yu mag yi. Ñu ni kon yitte ji war na àgg fa moom.
Tigi.
Ba ñu àggee wàcc ci kër Serigne Bassirou mu Serigne Fallilou, moom it ñëpp xam ko ci daara ak alquran, bëgg gum ko bëgg ak sonn gum ci nangoo sonn.
Dëgg la.
Ànd ak ñu ànd ak moom ba ca Serigne Saliou, waxtaan ak moom ci liggéey bi ak tolluwaay bi ak jëmm ji ak tooñ giñ ko tooñ ak téye giñ ko téye.
Ndeysaan.
Mu jokkalante fa ak mbooloo mi kàddu, wax ca lam cay wax ci intervention yu mu ci war a jël, te nam ko waxee woon it noonu la ko defee.
Defee.
Ñu bàyyee mbokk ma nañ ko bàyyee.
Allahu akbar.
Mbooloo ma nag bari gu ñu bari jamono yooya, ñu ni mbooloo mii ëpp na, ñu di ko tasaare te takkiwuñ ko mu nekk benn buum, ndax lii kat bu ëllëgee mën nañoo song.
Dëgg la. Tigi.
Kon foofee la mbooloo mi sosoo, tudd Rabitatul Madarisul Qur'aniya.
Ndeysaan.
Du mbooloo moo xam ne nag murit da koo moom, wala tijaan da ko moom, wala ibaadu da koo moom. Maanaam mbooloo la moo xam ne képp kuy jàngale alxuraan rek woo nañ la ci.
Kuy jullit rek
Tey boo tàbbee seen biir front yooyu yëpp nga fay fekk, ndax ñun ñëpp dañoo xam ne alxuraan moo ñu boole.
nga fay fekk. Tigi.
Maanaam yoo ñu ma tudd ay tool la, tool yoo xam ni tool bu nekk ku ci nekk ka jëwriñu tool ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay liggéeyal.
Dëgg la. Tigi. Tigi.
Te yonent boobu alayhi salaatu wasalaam, alxuraan mii mooy téere bi ko borom bi subhaanahu wa taala jox ngir mu mën cee xettali jullit ñi, gindi leen ci ba seen àdduna baax, seen àllaaxira baax.
Dëgg la. Alaaxira baax. Tigi.
Lay rabita bi foofu la sosoo. Ki nga xam ne nag moo ko jiite fi ñu toll nii mooy Sëriñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Habibu.
Ndeysaan. Waaw.
Sëñ Habibu yaakaar naa ni ñu bari xam nañ ko ci daara. Sëñ Basi tamit noonu la mel. Waaye sëriñ Abdul Aziz Touré bu Faas Touré moom moo ci topp.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Maxtaar Naar Lo bu Kokki moo ci topp. Waaye sëriñ Basiru, sëriñ Mor Diop bu Ndar moo ci topp. Kon loolu rek day firndeel ni rabita bi day association boo xam ni daaray cosaan yi nga xam ni moom la ñu xam ci Sénégal, di daara yu mag, di daara ñi nga xam ni mag ñi ñoo ko sampoon, mën naa ni daara yépp dañoo tàbbi ci biir association boobu.
Ndeysaan.
Waaw, su ko defee loolu mooy rabita bi.
Mooy rabita bi.
Mu nag mu am nag ay section ak ay sous section.
Ay sous section.
Fii ci Dakar, secrétaire général u rabita bi mooy Serigne Khadim Ndiaye Fadia. Sëñ Khadim Ndiaye moom moo jiite woon fan bi nga xam ne moo féete Dakar. Bu dee sous section bi nga xam ne moo féete Pikine nag, ñun boobu la ñu jiite. Maanaam lii daal lan la mën a leeral ci taarixu rabita bi ci ni mu sosoo, incha allah.
Rabita bi Macha allah, am na solo Serigne Hassan. Lu am solo la ci lii nga ñu tegal, ñu xam ni mbooleem madaris rek yi nga xam ne nii ñooy jàngale alquranul karim, ñoom am nañu wàll fii ci rabitatul madaris de.
Waaw, madarisul quraniya.
Waaw, fii Sénégal, Madarisu Sénégal kii quraniya fi Sénégal.
Quraniya fi Sénégal.
Kon loolu am na solo. Sëñ Xaadim, xam naa après su fekkee am na looy dolli ci li sëñ Assane wax, mën nga ko dolli. Waaye dafa am tamit lu ma la ciy laajaale, muy tooñ mooy sabab bi tey bu ñu fondé rabita bi, parce que tooñ am na, ñu dem uti ji wàllu.
Léegi ndax yow jàpp nga ne tooñ googu mi ngi jeex ba léegi wala mi ngi continuer di am?
Waaw, jërëjëf Saas Daouda, jërëjëf sëñ Assane ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko, ndax mbir faaw nga xam taarix bi, xam démbam daal ngir mën a xam tey, ndax dañuy wax ne soo xamul sa démb doo mën a xam sa tey, ndax Alxuraan sax soo xoolee daf ñuy xibaar li weesoon.
Mu ngoog. Tigi.
Waaw, wax ñu ni ñuy dundee suñ diggante tey ak bu ëllëgee li ñuy xaar.
Macha Allah. Dëgg la.
Kon te ñun Alxuraan mooy suñu delluwaay.
Tigi.
Waaw, xabru maa ba'dakum.
Wallaay.
Waaw, wa hukma maa baynakum.
Waaw.
Kon loolu mooy taarix bi, te ni mu ko indee mu am solo. Comme ni nga ko waxee, ñu xam ne comme taarix bi mu ngi juddoo ci sëriñu daara buñ tooñoon, tuumaal ko, ndax présomption d'innocence day am ci yëpp.
Waaw. Dëgg la. Tigi.
Te loolu sax dañ koo tooñoon.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla dogal nag ñun daara ñëpp daje ak la ca juddoo, nga xam ne comme day wane ne comme ñun waa daara war nañ gën a jël yi ñuy tàqale, nga xam ne lu ñàkk solo la, daal di ànd ci li ñuy boole ngir su ëllëgee ñu mën a am ndam.
Tigi. Très bien.
Te loolu nga wax ci tooñ yooyu tamit mi ngi continuer, waaye li ko indi ak daara ni mu amee doole ci Sénégal ak daara yi niñ fi bëree, waaye su du toon li suñ borom wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, daara fay na bu yàgg.
Tigi.
Ndax li ko indi mooy ñun ñi nga xam ne ñoo doon daara yor ko, ni ñu waroon a àndee, li tax àndeewu ko yu ñàkk fayda moom moo ñu ci tàqale.
Ndeysaan. Tigi.
Loolu nag doon ay mbir yoo xam ne suñ ci góorgóorlu dana dem ba noon bi.
Noonu bi gën a yaatu.
Waaw, dëgg la nag, Alxuraan moom dana fi des, waaye nag mag ñi ni ñu ko fi bàyyee woon dana am lu ci manqué.
Dëgg la.
Kon loolu tooñ yooyu moom mi ngi continuer ba tey, ndax sànq yaa ngi koy wax sa njëlbeen, ay nit dugg ci daara jël ay gone récupérer leen, yóbbu leen ci ay centre, ba pare tamit jël leen yóbbu leen ci seeni dëkk.
Wallahi.
Te ñu wax ne ci biir droit de l'enfant yi xale bi dafa am droit jàng, waaye nag ci biir droit boobu mu am droit jàng, dañoo wax ne waajuram li fi ak muy majeur moo koy tànnal am njàng mi mu jàpp ne moo baax ci moom.
Dëgg la. Tigi.
Léegi nag su fekkee ne yow droit de l'enfant boobu ngay xeex, enfant bi jàng droit am la ci moom, waaye jàng li nga xam ne moo doy waajuram, waaye droit la bu ko xañ.
Waaw. Tigi.
Comme soo ne yaa ngi défendre droit de l'enfant pare du ko jargati, maanaam du am, maanaam yow maanaam ca sa li amul harmonie, nu ma ko mën a waxee rek, amul cohérence.
Macha Allah. Dëgg la. Mooy kon waaw moom kay.
Te loolu tooñ la tamit, ndax yow da ngaa am sa doom jàpp ne njàng mii moo baax, ndax yow ci lañ la jaare ba nga doon ministre wala nga doon dara, mais am na koo xam ne bëggul doomam di yow.
Dëgg la.
Maanaam am na koo xam ne doon gi nga doon ministre taxul mu bëgg doomam di yow, ndax dafa am yeneen yu nekk ci suuf moom mu xam ko te xëy na yow nga umpale ko.
Mukk ci àddina. Dëgg la. Dëgg la.
Loola nag lu mat a bàyyi xel la, ndax nit bul jàpp ne ni nga mel rek la ñëpp bëgg a mel.
Macha Allah, macha Allah.
Fi nekk nii président bu fi mës di jaar, li président di am doole, am na ñoo xam ne bugguñ seen doom di président, bu fekkee ne nii la président di mel, ndax ñoom dafa am ay valeur, am ay objectif, am yeneen yuñ bëgg.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax yooyu bu ñu jëlee ay décision nañ ci bàyyi xel.
Macha Allah.
Fi nekk nii am na koo xam ne doomam di yalwaan,
Dëgg la.
di yalwaan, di fanaan ci ay mbaar, di naan ndox mu sal, ndax dafa am lu mu bëgg lu nekk ci ginnaaw moo ko gënal.
Ndeysaan.
Nga xam soo ko doon jox àdduna ak li ci biiram, buggul doomam di ñii nii niñ gisee ak ñu doom ñoom noonu.
Dëgg la. Biiram.
Kon tooñ yooyu aussi man gis naa ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, dama koy faral di wax, ndax wallaay azim am na ñoo xam ne su fekkee ni tey tànn buggul fee bàyyi doom joo xam ne day nekk loolu ak lu loolu nuroog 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 àdduna.
Allahu akbar. Dëgg. Déedéet. Waaw. Dëgg.
Loolu nag li koy indi na mooy hal yastawi lazina ya'lamun wala lazina laa ya'lamun.
Wala zina la.
Gis nga nit su xamee du yem ak ku xamul.
Mukk ci àddina.
Fi nekk ki jël doomam mu mel ne da koy tumurankeel ci ndaw, mi ngi mel ne xale bi ñëw ci électricité bi ñàkk xam gi mu koy ñàkk xam ba tax mu di ko laal, mag mi xam moom du ko jege.
Ndeysaan. Déedéet.
Moo tax ñi nga xam dañuy fooyee ci songu daara, maanaam dañoo xamul. Mais ku xamoon danger bi ci nekk tey, wax dëgg fa am nit li mu xamul rek xamul.
Xamu ko.
Mais Alxuraan ñàkk koo jàng ak ñàkk jàng diine xam nga day bàkkaar.
Ndeysaan.
Te buñ waxee l'enfant a droit à l'éducation, maanaam waaw, xale bi dafa am àq ak yelleef ci jàng.
L'éducation. Jàng.
Waaw, léegi nag soo ñëwee ba ci réew mu mel ne Sénégal, da nga koy adopté. Mooy Sénégal ay lan la ñu ne ay jullit, ñu ne ab jullit lan moo nekk
Dëgg la.
obligation ci moom, maanaam lan mooy farata, lan la war a njëkkee ci njàng, ñu ne mooy jàng alxuraan ak diine.
Obligation. Dëgg la.
Léegi nag kooku su fekkee ne dafa tànn loolu, nga ñëw jël xale bi récupérer ko yóbbu ko, yaa ngi tooñ. Donc tooñ boobu ñun ñëpp a ci tegandoo suñu bët, mi ngi continuer, ñëpp di ko seetaan nag.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Waaw, te mu mel ne kenn amu ci doole.
Tigi.
Te loolu nag di loo xam ne bis bu suñ borom di indi mbugalam kenn du ci mucc. Waaw,
Mukk.
ndax boo xoolee fekkee dañuy wax ne mucc, ndax dañuy wax ne sooy jàng sóoratu wa shamsi ba yegg ci
Déedéet. Isim baas.
waaw fakazzabuhu fa aqaruha.
Wala waaw fa waaw kay fa dam dama alayhim.
Waaw, sëñ bi dafa mas a laaj benn mag ne ko waaw boobu waaw lan la, mu ne ko waaw jàmm la. Mu ne ko waaw ku rayoon gileem ga, mu ne Xudaat ibnu Saalim. Mu ne ko lu tax bi suñ borom di mbugal ñëpp, mu ne ñeneen ñi dañ koo fekk te tere téewuñ loxo.
Wallaay ndeysaan. Waaw waaw. Masha Allah, masha Allah.
Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy noggatu daara, ñeneen ñëpp di seetaan, te commencé na, ndax boo xoolee li am ci réew mi ci ay musiba, ñëpp kenn mucc ci, muy ñun muy ñeneen ñi, te lenn yi ko dul tooñ gu métti.
Commencé na. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, déedéet. Muy ñeneen ñi. Dëgg la, dëgg la.
Kon ñi ngi ñaanaat ñi nga xam ne seen kàddu jote ne fenn, moo xam ci nguur gi lañ nekk, moo xam ci diine ji lañ nekk, na ñëpp wax, ndax ni ñuy def daara bis buñ demee ba daara suul, musiba am ci réew mi.
Waaw. Wallaay wallaay wallaay.
Ndax wax nga ko, ñi nga xam ne moom la système bi fi nekk officiel bi di former, muy école, nga jaar primaire, dem collège, dem lycée, dem ba université, gis nga ni ñuy tojee réew mi, gis nga ni ñuy yàqee, gis nga ni ñuy tooñee, te 40% ci suñu budget ci ñooñu la dem.
Ah. Waaw. Waaw. Wallahi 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 wallahi. Ñoom lañ ko jagleel. Dëgg la. Tigi tigi.
Te état musta am lu ko neex ci ñoom, te moo leen yar.
Wallaay te moo leen yar tigi.
Te ca wàll ba mu am njaboot goo xam ne musuñoo génn di fippu wala ñu koy tax lu ko naqari.
Ndeysaan. Déedéet. Déedéet.
Lum dogale doo leen ci gis ñu di ko kii, buñ koy bañ kay dañ koy bañ ci na mu gën a tegg noonu.
Ndeysaan. Tegginoo dëgg la.
Kon ñu mel noonu soo ñëwee da ngay comparer. Léegi nag bokkut ak tey nga, ndax sëñ Abdoulaye daana wax na nit loo gis mu naqari ko ci kaw suuf mooy roy lu mu xamul wala toppandoo kum yemut ak may.
Waaw. Tigi tigi.
Roy loo xamul nag mooy nga ñëw fekk tubaab bi teg loo xam ne jig na leen, yow nga dem di ko roy.
Di ko roy.
Toppandoo ko yemut ak may nag mooy koo xam ne ba mu jugee di dox dalaa jiitu ci doxin.
Tigi.
Kon yooyu suñu kilifa yi war nañ ko bàyyi xel, mais ñëw xool lu ñuy coopérer ak daara, ñu xool lu leen jaar daara di jàppale ak ñoom lu ñuy jàppalee daara ba réew mi mën a jag.
Daara mu ngoog.
Ndax soo xoolee tey télé bii ñu nekk, yaakaar naa doomu daara moo ko réalisé.
Jak dëgg la. Tigi tigi tigi.
Kon doomu daara yi, ndax intellectuel tënkuwut ci jàng ab làkk.
Waaw. Déedéet.
Intellectuel xam-xam la boo xam ne xikma la, te al xikma daalatul mumin.
Xikma la. Ah mumin aha.
Kon soo ñëwee gis sëriñ nitu daara dafa jàng am xalaatin, ki jàng tubaab bi jàng am xalaatin, ki jàngul dara sax dana am expérience de la rue boo xam ne soo boolee yooyu yëpp Yàlla mën na dogal nga am résultat.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Expérience. Waaw. Tigi.
Pour bañ a guddal nag, yaakaar naa ci tënk tooñ yi moom mi nga am ba tey Serigne Daara.
Ndeysaan. Waaw. Mi ngi am ba tey. Jërëjëf sëñ Xaadim, macha allah, muy lu am solo loo xam ne yaakaar naa ni kilifa yi buñ ko dégloo dinañ ci gën a bàyyi xel ak seen tanaaqudaat yooyu nga xam ne moom lañuy faral di def, parce que soo nee la démocratie c'est la loi de la majorité, ba noppi majorité bi tey jii Sénégal fii ku ko wax di ay jullit, te ku wax jullit xam ne xam alquran fi mu toll ci moom. Kon yaakaar naa ni su fekkee ni loolu dëgg la rek, la démocratie c'est la loi de la majorité, kon su boobaa bàyyi leen waat daara yi tranquillement. Su fekkee ne même laïcité sax bi ngeen wax ne dëgg la moom la ñuy àtte woo sax buy dëgg, te booy laïcité bu nekk may na ku nekk sañ a dund li mu bëgg a dund, kon bàyyi leen ñu dund ak suñu daara. Kon sëñ Hassan, ñu ngi lay dellusiwaat ci yow, ñu ñëw nag léegi ci réalisation yi nga xam ne nii rabita bi def na ko, ndax léegi su ñuy wax mukallaf moom nekk na mukallaf ci at. Waaw, ndax lu juddu 2000 tey ñu ngi ci 2021, kon kooku mukallaf la. Léegi nag mukallaf boobu lan la jotagul def ci ay injaazaat ci seen rabita bi?
Macha allah, jërëjëf Oustaz Daouda. Sëñ Xaadim ñu ngi koy sant bu baax, macha allah, ni mu indee kii bi am na solo.
Ndeysaan, wallahi wallahi wallahi.
Maanaam ku ko déglu te amul dégg da nga xam ni ak màndute amul. Waaw, maa daala moom sore naak ñi nga xam ni ñoo jiite réew mi.
Réew mi tigi.
Waaw, ndax tooñ yi moom ñun ñëpp leer nañ ni mi ngi am.
Aha.
Am na it loo xam ne ñaare daanaa ko faral di wax. Oustaz Daouda, daara dañ koo bàyyi ay téeméeri at, kenn waxul ci moom, kenn jéemul ci moom dara, bàyyi ko boppam.
Dëgg la tigi. Boppam dëgg la.
Te bàyyi geeg boppam ñëpp xam nañ ni jaaduwut.
Aha.
Ndax damay wax ni 95% bu dee ay musulman fii ci Sénégal, te musulman yooyu alxuraan di seen téere bi nga xam ni moom lañ mënta ñàkk.
Vraiment. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñi jiite réew mi jéemuñ ci alxuraan jooju dara. Fañ koy jàngee, professeur ya, jàngalekat ya fa nekk di sëriñ daara yi, école yi ñu ko war a jàngee di daara yi, jéemoo ci ñoom dara, dimbali woo leen ci dara.
Dara. Ah.
Ci diir boo xam ni man nga ni ba l'islam duggee Sénégal la duggaale alxuraan.
Sénégal. Waaw.
Boobaak léegi ñaata at la?
Moom kay macha allah.
Kon boo demee ba yàgg nga ni secteur boobu dama faa war a dugg, am lu ma fa war a def, te ña nga xam ne ñoo nekk ci secteur ba fas yéene woo waxtaan ak ñoom,
Ah. Am na loo nar de.
dama ni ñooñu ku leen bàyyi ñu dem ak seen bopp.
Tigi tigi tigi.
Waaw, lu coow li bari bari, ñi nekk ci daara te gëm ko yaakaaruñu état,
Déedéet, mukk ci àddina.
ndax alxuraan yàgg naa dund ci Sénégal te état tàbbalu ci loxoom.
Aha. Dëgg la.
Kon nag saa bu demee ba bëgg cee tàbbal loxoom, na xam yoon wa muy jaar.
Mu ngoog.
Am na yoo xam yoon woo xam ne bu fa bëggee jaar dañuy lànk ba tëdd ca naaj ba.
Dëgg la.
Waaw, te it nag damay wax ni état amul, société moo am.
Dëgg la. Moo am.
Parce que état bu fi nekk société bi moo la fi teg, te boo fiy jógee ñoo la fiy jëlee gannaaw dogalub Yàlla.
Dëgg la. Ñoo la fiy jëlee. Dëgg la. Wallahi wallahi.
Waaw, ndax Yàlla kat moo moom nguur, moo koy jox ku ko neex, moo koy xañ ku ko neex, waaye nag day am fu mu koy jaarale.
Mu ngoog mu ngoog. Aha.
Kon li nga wax nii lu am solo la. Waaye li sëñ Xaadim wax léegi, wa taqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa, maanaam aaya boobu mat naa bàyyi xel.
Wan lazina zalamu minkum xassa. Tigi.
Seetaan gi dafa ëpp, ni ñuy sonale daara, ni ñuy bundu xataale daara fii ci réew mi, ak li fi nekk ci ay jullit di sukkandikoo ci alxuraan, ku ne xam na ni loolu dañoo seetaan waaye wërtaam.
Dëgg la. Waaye tigi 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 tigi.
Waaw, dañoo seetaan waaye wërtaam.
Warta am.
Kon loolu nag war nañ ko bàyyi xel bu baax. Li sëñ Xaadim wax léegi, kilifa yi nga xam ne bu ñu waxee ñu dégg leen, te ñooñu nag bu ma ko waxee, bu may wax, bu may wax ñi tax may wax mooy kilifa yi diine yee tax may wax.
Aha. Diine yi. Aha.
Ndax buñ nee kilifa diine moom, alxuraan a tax nga nekk kilifa diine.
Waaw waaw.
Ndax la tax ñu jiiñ la loolu wala ñu jox la cër boobu, sa maam dafa liggéeyal alxuraan ba am ci suñu borom cëral ko ci cër boo xam ni yow ca darajaam ak ca barkeem moo tax ñu teg la fiñ la teg.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon téere boobu da nga ko war a fonk, da nga ko war a bàyyi xel. Te it ñi nga xam ni ñoo koy jàng di ko jàngale, dañ leen a war a teg fu ñu tegul kenn. Sëñ Daawuda, ma xamal la leen, gis nga Sénégal li fii yëpp ñi ngi bundu xataal daara yi, di sonal sëriñ daara yi, di leen maltraité. Réew mi day dellu ginnaaw waaye du jëm kanam. Ki gën ci nit ñi nga war koo fonk, teg ko fa nga ko war a teg, nga gën koo sobental ci nit ñi, di ko xas, di ko xob safaan ba noppi di jëm kanam, mënta nekk.
Dëgg la tigi. Di ni ah. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, macha allah.
Kon bu ñu bëggee réew mi jëm kanam, dinañ jox alxuraan gëddëm, sëriñ daara yi dinañ leen teg fañ leen war a teg.
Gëddam war a teg, dëgg la.
Waaw, loolu dama ko doon dolli ci sëñ Xaadim rek li mu wax léegi.
Waaw kay, mu ngoog, waaw.
Su ko defee réalisation yi nga xam ni Rabita def na ko, Rabita ginnaaw bi mu sosoo ci loolu dafa am nag jubluwaay. Jubluwaay bi mu nga xam ni moom la am mooy fas yéene daara ci boppam ñu jox ko gëdd gi ñu ko war a jox, njàngaleem alxuraan ñu teg ko fi ñu ko war a teg.
Waaw. Allahu akbar.
Ndax ñun ñëpp xam nañu ni alxuraan buñ ci jotee mag ñee tax ñu jot, mag ñee tax ñu jot ci.
Waaw. Tigi. Jot ci.
Kon mag ñi dafa am coono buñ ci daj, coono buñ ci daj.
Allahu akbar.
Ndax ku ne xam na ni téere alxuraan ni mu yombe woon, ni mu yombe jamono yi ak ni mu yombe woon bu njëkk amul.
Woon aha. Déedéet, yombewutoon noonu.
Mag ñi ci àlliwa lañ daan bind, kaamil yi daan jànge dañ ko daan binde ak aji saa yi.
Dëgg la. Waaw wallaay.
Waaye kaamil bu ñu móol ci daara loolu bariwut ak daawuñu ko gis. Waaye nag alxuraan léegi dox na ba àgg foo xam ni gis nañu ni ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw ñi ngi ciy góorgóorlu. Kon Rabita dafa gis ni maanaam daara ci boppam dafa am beneen modèle, beneen gisuwaay boo xam ni dafa bëgg nit ñi gis ko daara.
Allahu akbar. Mu ngoog.
Te loolu mooy comportement sëriñ daara bi, comportement ndongo daara bi, waaye béréb environnement daara bi fi nga xam ni fi la ñuy jànge, maanaam ñu jox ko ak jiñ ko war a jox, dëppale koog jamono.
Dëgg la. Dëgg la. Aha.
Dëppale koog jamono nag tekkiwul ni maanaam da ngay indi ay bien ak yu rafet, déedéet, tekkiwul loolu.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye ku ne xam na ni alxuraan dafa am nu mu wàccee, dafa am njàngin wu sell woo xam ni wow lañ ko war a jànge.
Sel sel
Te xëy na daara yi nañu miinoon a jànge bu njëkk ak jàng bi ni muy doxee léegi, gis nañ ni ak coppiku mi ngi ci am.
Waaw, mu ngi ci am.
Teewul nag Mag ña damay wax ni ba léegi ñoo man ñi fi ne.
Dëgg la, dëgg la.
Ba léegi mag ñaa man ñi fi ne, ndax fañ ko fekkoon ñoom ba indi ko fii, buñ ko indiwuloon ba mu agsi fii, kon ñun duñ ci jot.
Tigi tigi tigi. Dëgg la.
Kon dañ leen a war a sant, gërëm leen ci taxawaay boobu, waaye nag am ñun lu ñu dolli ca lañ fi indi woon, gën koo jëmale kanam ba ñëpp xam ni maanaam ñi mujj puso bi mujj wuñ ko mu réer.
Dëgg la. Mu réer.
Kon rabita loolu dafa bokk ci doxalinam. Su ko defee nag loolu ngir mu am dafa am
Macha Allah.
ay jataay yoo xam ne dafa war di am. Xëy na sëñ Xaadim bu dikkee dina ci dugg, ndax daara rabita bi def na ñaari congrès.
Waaw.
Ginnaaw ba mu sosoo, congrès bi mu mujj def 2013 la ko def.
Ah, ndeysaan. Waaw.
Waaw, waaye boo gisee wax dëgg Yàlla ba muy sosoo, ba muy door a sosu ak sunu jonni tey, boo gisee alxuraan ak daara ni mu gën a jëme kanam ak li ñu réalisé, da ngay xam ne rabita bi liggéey na.
Dëgg la.
Donte la nag am na yeneen association yu fi ne, ba am na sax fédération nationale.
Waaw.
Waaw, mais teewul rabita bi ci boppam dafay benn association boo xam ni ni mu mel ci alxuraan ak li ko ëmb ci ay daara, dafa ëmbul benn association, ëmbul benn mbootaay boo xam da ngay liggéey ci alxuraan.
Benn. Macha Allah. Ci alquran.
Parce que dégg nga daara yi nga xam ne tuddal naa la ko. Waaw, su
Léegi baal ma rek, maa ngi jégalu. Congrès yooyu boobu lan moo nekkoon kii bi dëgg def bi?
Ah kay, hëdëfu congrès yi maanaam li ma junj léegi rek mooy nan la ñuy def ba liggéey bi nga xam ni mooy daara ak jafe-jafe yi nga xam ne daara mi ngi koy dund, nan la ñuy mën a def ba saafara ko.
Mooy aha. Mu ngoog.
Jafe-jafe yooyu nag dafa partagé wu.
Waaw waaw waaw. Aha.
Loolu parce que congrès bi dafa am ay warashaat yoo xam ni ay kuréel lay doon.
Mu ngoog, waaw. Ay atelier, waaw.
Waaw, ay atelier yu yaatoo yaatoo, atelier bu nekk dafa am ci luñ lay liggéeyloo.
Liggéey loo, très bien.
Même jafe-jafe bii nga xam ne mooy jafe-jafe tasawul te mooy yalwaan, congrès bi liggéey na ci document boo xam ne ba léegi document bi mu ngi ak moom.
Te sa waaw. Ndeysaan, ndeysaan. Waaw.
Waaw, ci nan la ñuy def ba saafara ko.
Allahu akbar, allah. Waaw.
Waaw, nan la ñuy def ba jàppale daara ba jafe-jafe yi nga xam ne daara mi ngi koy dund, loolu lépp am na ay atelier yoo xam ne ci loolu la ñuy waxtaan.
Dundu. Waaw. Macha allah.
Nan la ñuy def ba daara maanaam am suuf, ndax loolu it bokk na ci suñuy jafe-jafe.
Waaw. Tigi tigi.
Xam ngeen ni boo doon xool rawatina Dakar gii nga xam ne fa la ñu nekk, te population bi nga xam ne nag moo nekk ci Sénégal, Dakar li fi nekk ci population newul ci benn dëkk.
Waaw. Aha. Aha. Waaw. Ah. Déedéet, mukk.
Kon da ngay jàpp ni li fi nekk ci ay jullit nekkul ci benn dëkk.
Aha. Déedéet.
Kon ñoom dañuy soxla alxuraan, te bi ñuy dagg Dakar sóoraale wuñu daara.
Mu ngoog. Daara, déedéet.
Kon nan la ñuy mën a def ba sóoraale, maanaam bu ñuy daggati suuf si ñu sóoraale ay pàkk yoo xam ne daaraa ko moom. Loolu lépp congrès bi waxtaan na ci, def na ci ay document.
Congrès bi. Macha allah, macha allah.
Kon congrès bi boo déggee ni ma la ko waxee, mooy li tax ñu def ko moom, xool daara nan lay jëmee kanam, jafe-jafe yi daara di dund ana nan la ñuy def ba saafara ko.
Mu ngoog. Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Sëñ Daouda.
Ah, macha allah. Xam nga tey jii Ndeye Saly Diop ñii boo leen invité woon waxtaan ak ñoom, da nga am résultat te sa way day rafet. Parce que lii liggéey bu am solo boobu ñu def ak kilifa yii ñu la wax, diggante Serigne Bassirou Mbacké jaar ci sëñ Abdou Aziz Touré ba ci katibul am sëñ Khadim Ndiaye, ñoo ñii kilifa yi boo leen woowee ñu jox la liggéey bi, li ngeen bëgg ci daara dana am, parce que gënu leen ñoo bëgg réew mi, gënu leen ñoo bëgg doomi réew mi, ndax suñuy doom lañu. Kon yaakaar naa ne lii ngeen waroon a am, ah sëñ Xasan kat ñëw leen indil leen ñu seen programme, te it ngeen pare pour def ko bañ ko politiser. Boobu ñu def ko rek pour calmer ñu nii, après ngeen doxal lu leen neex. Déedéet, loolu du wax ji. Wax ji mooy su ngeen jëlee suñu programme, ñu ngeen pare pour jàppale ñu, ñun ñu réaliser ko, parce que ñun sonalu leen ci laaj. Kenn mosul gis sëriñu daara bu taxaw di laaj waa président jox leen ñu lii suñu wàll ci réew mi wala dara amul. Sëñ Xaadim, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili, maka ko wax fii ci réew mi muy suñu maam Serigne Touba. Su ko defee yow par rapport ak diagnostic yi nga xam ne ni sang wax na ko muy Serigne Hassan, léegi yow it ci côté boobu fan nga ñu ciy ñëwalaat?
Waaw, jërëjëf. Comme suñu Assane bu la waxee ahdaaf yi nga xam ne am nañ ko sur le plan national, nga xam ne biñ koy def, waaye sur le plan local, nga xam ne ñun ci Pikine ci laa nekk secrétaire, nga xam ne wax na la ne bu dee Dakar Xaadim Njaay, sëñ Xaadim bu Fadia moo ko jiite, waaye bu dee ci Pikine ahdaaf yi ci am moom bokk na ci dajale mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk Pikine ñu nekk benn.
Waaw. Waaw. Dakar, ah kay. Waaw. Fajar, aha. Macha allah.
Su ko defee ñu recensé leen, xam daara yi benn bu ci ne fu mu nekk ak kenn ku ci ne xëy na nombre d'élèves yi nga am ak yi ci aju.
Très dëgg la. Aha.
Waaye tamit fexe ba nosu teg programme boo xam ne day nekk benn programme.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, waxit nga xam ne dafay nekk benn programme standard nga xam ne ñun ñëpp dañ si mën a saytu ba pare def benn gouvernance boo xam ne Moom mooy superviser programme bi, di ko saytu.
Ngoog. Macha allah. Waaw. Ngoog. Liggéey très bien.
Te ku wax programme di nga wax formation.
Waaw.
Su ko defee ñi nga xam ne ñooy yëngu ci daara, moo xam ñu koy jiite, directeurs yi, moo xam jàngalekat yi, moo xam ñiy intervenir, acteurs yi ñiy intervenir si daara, ñu leen di defal ay formation ci côté yëpp nag, ci côté hadis ñu ngi ko doon bàyyi
Mu ngoog. Daara. Kon takwin yooyu yéen a ko doon bàyyi xel.
Ñu ngi koy def, ñu ngi koy def.
xel di ci def ay programme.
Ah, macha allah, macha
D'ailleurs sax am na yu ñu ci réalisé yu bëri fii ci au niveau de Pikine.
alhamdulilah.
Ndax soo xoolee daaw rek de wala daaw jéeg, xëy na feebar bee tax, waaye defoon nañ benn ñaari journée de réflexion yoo xam ne liñ ci jubloon mooy diagnostiquer problème yi nga xam ne daara da koy am.
Macha allah. Da koy am.
Waaw, pour teg benn planification stratégique. Ndax lu ñu tuddee planification stratégique mooy nit ki soo xamul foo jëm, daanaka doo mën a yegg.
Déedéet, déedéet.
Waaw, ndax planification stratégique boobu moom moo ñuy may ñu mën a xam suñuy jafe-jafe ñun. Biñ ko diagnostiqué gis ne daara problème yi mu am bëri na, bokk na ci côté pédagogie mooy am benn programme, ndax programme bi dafa bëri.
Dëgg la. Dëgg la. Aha. Mu ngoog. Waaw, wax dëgg.
Bu ko defee tamit benn bu ñu amee ci côté social, sëñ Assane wax na ko, jafe-jafe yi ñu am ci wàllu suuf.
Waaw.
Beneen bi tamit ci côté formation, ci jàngalekat yi ñu am ay formation yu bëree bëree bëri.
Waaw.
Yooyu biñ ko defee ñu ngi ci doon def ay documents, ay documents yoo xam ne comme ni mu ko waxee dañoo def ay warashaat, ay atelier.
Waaw.
Ñenn ñi ñi ngi def ay cahier de charge pour directeur, mooy daftaru taxamulaat lil mudaraat, nga xam ne directeur yi suñ ci sukkandikoo dinañ xam lan mooy seen warugar, lan la ñuy xaar ci ñoom.
Très bien. Aha. Mu ngoog.
Def nañ tamit daftaru maham lil muallimin, mooy cahier de charge pour enseignant yi, nga xam ne enseignant bi day xam lan mooy ay charge am, lan mooy mission am, lan la ñuy xaar ci moom.
Waaw. Dëgg la. Charge. Charge am. Dëgg la. Dëgg la.
Yooyu tamit ñu ngi koy def. Beneen tamit ñu ngi def ay xawaanin daaxiliya, mooy ay règlement intérieur yoo xam ne ci biir daara ji ku fi nekk rek da nga koy respecté.
Aha. Aha kay. Danga koy respecté.
Beneen bi tamit ñu ngi defar ay lu mel ne ay planification, muy tawsiyan, ndax jàng yi aussi da ngay planifier, mooy xale bi ñëw na ci man tey, bu fi defee 3 at fan la war a toll, bu fi defee 5 at fan la war a toll, bu fi am, ndax pilotage à vue baaxul, mooy yor xale bi rek waaye yow waa saa xaw ma daal kañ laay pare ci moom.
Macha allah. Tollu, dëgg la. Déedéet. Seetu woo ko. Waaw.
Waaye xale bu ñëwee ci yow war ngaa mun a xam ne bu fi defee 3 weer daal normalement war naa toll fii.
Dëgg la.
Soo koy natt it ca loola nga koy natt.
Foofu nga koy nattee.
Donc loolu ay liggéey la yoo xam ne suñ ci paree après dañuy attaquer formation yi nag, ndax am na ay formation yu ñu jot a def nag, waaye yii nag dañ ciy sukkandiku mu doon ay document ñu di ci former jàngalekat yi.
Ndeysaan. Aha. Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Ba pare mu nekk loo xam ne suñ ci paree sur le plan local dañ koy partagé wu ak sur le plan national nag, daara yëpp mën cee inspiré wu.
Mu ngoog. National, waaw.
Te foo ci dem ci réew mi ci rabita bi, ñoom ña ngay yëngu ci dara.
Inspiré wu. Waaw.
Suñ paree nag suñ boolee loolu dafay nekk lu am solo.
Très bien.
Loolu tamit suñ ko xasee def dàquñ bu état bëggee tamit ñu laabirante ca moom.
Waaw.
Ndax xam nga état dafa am lu ko réer. Mi ngi mel ne tey suñu caméraman bi, waaw, li ñuy wax interface su nekk moom mi ngi gis di gis li ci ginnaaw.
Waaw. Dëgg la.
État dafa am benn côté bu muy gis, mais dafa am côté boo xam ne du koo réer, gisu ko.
Du ko réer, dëgg la.
Faaw mu woo ñooñu gis interface boobu ñu mën koo xamal loolu ci nekk.
Masha Allah, masha Allah. Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag su fekkee ne dafa def lu tubaab doo œillère, maanaam li ñuy takkal fas, nga xam ne nii rek ngay xool, jafe-jafe day daal di am.
Fas day am kay, day am de.
Waaye waa daara ñu ngi, ndax daara ñoo xam seeni problème,
Ndeysaan, ndeysaan. Problème, dëgg la, dëgg la,
Seeni jafe-jafe.
daara ñoo xam seeni problème.
dëgg la.
Xoolal, jëlal inspecteur bi jàng bi gën a bi jàngee ci université yi gën a mag, nga indi ko dénk ko daara, day échec.
Si waaw. Day échec, dëgg la.
Ndax mbir pour nga mën koo doxal faaw nga xam réalité yi.
Wallaay, waatil xawsa bariha.
Waatil xaw sa baale, donner à César ce qui appartient à César, loolu la tubaab bi dafa am solo.
Mu ngoog.
Parce que tey su fekkee ne Yàlla dafa dogal tey nga ñëw ci daara te yow xamoo daara, ndax faaxidu shay'in laa yu'ti, xamoo ci, xamoo daara, jaaroo ci, yaruñ la ci, xamoo ay réalité, nga bëgg ñëw ne yow yaay lijjanti daara, problème dafay am.
Dafa am solo. Laa tu'tihi, mu ngoog. Wallaay, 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 ndeysaan. Dëgg la, day am.
Ndax yow soo ñëwee fi nga rootee ak niñ la jàngale dafa wuuteeg, parce que dafay wax pédagogie daara si Assane wax na ko, muy lu am solo, dafa xaw a wuuteeg pédagogie leneen.
Si Dëgg la. Leneen.
Ndax daara niñ ko baaxoo xam, xale bi pour mu mokkal journée bi dafa am lu mu soxla ci quantum horaire. Xam nga li nga ne xale bi su ma ko bëggee jàngal français bi CI ba kii dafa am quantum horaire bu muy soxla.
Dëgg la. Ah. Muy soxla.
Ndax xale bi su xëyee tari bind fi mu nekk dafay tari, dafay soxla tari raxas, ñi di ko wax wet, dafay soxla tamit tari nafar.
Macha Allah. Raxas, dëgg dëgg la.
Nga xam ne xale bi suy wàcc
Macha Allah, macha Allah.
Macha allah.
Suy wàcc daanaka waa day am loo xam ne fa lay toll, mu
Sos bi day mat.
Fa lay toll.
war a toppaat.
Dëgg la.
Bu toppee ba pare war a beqi.
Bira beqi, waaw.
Su beqee ba pare war a bind.
Waaw.
Jàng xam-xam nekk fi, ndax Alxuraan boo jàngee Alxuraan ba pare dafa am ay alaat lu mel ne fiqh, tawhid, siira, hadis, ndax yooyu ay alaat yoo xam ne li baxsi fil hadis wal ayat, waaw, kan nax wi wal arud wal bayaan, wa loolu ay bagage la yoo xam ne xale bi da ko war a amaale.
Masha Allah, waaw. War ngaa dugg ci. Mu ngoog naxu. Waaw. Mu ngoog, waaw. Waaw. Wal ayat, waaw. Wal ayat naxa. Aha. Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag état su te loolu ñooñu mënuñoo ñàkk,
Macha allah. Déedéet, mukk ci àddina.
ndax falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diin wa liyunziru qawmahum izaa raja'u la'allahum yahzarun.
Ah. Fi diin, ah. Isa rajaw. Ah, dëgg la, dëgg la.
Xam nga ko bu fekkee ne ñun ñëpp dañoo jàngi tubaab du baax, ñun ñëpp suñu jàngi jee médecine du baax, ñun ñëpp suñu defitee politique du baax.
Ah, waaw. Yeddaange day am.
Kon il faut état xam ne waa daara benn branche la ci population bi ak ci société bi boo xam ne gis nga misaal bi ma lay jox, feebar bi bi mu ñëwee état def na lu ne, xuppe na, waaye bi fi kilifa diine yi waxee rek bu fekkoon ne 100 la, maanaam 80% yi moom atteindre nañ ko.
Dëgg la. Chet. Ndeysaan. Waaw. Dëgg la. Addo, waaw. Mu waaw. Dëgg la, dëgg la.
Ndax Sénégal dafa am nu ñu bindoo, maanaam dañoo wóolu suñu nitu diine yi, suñu waxee dara rek dañ koy daal di def.
Dëgg la tigi. Dañ koy def.
Te bu dee état bu ñu waxee dañuy jàpp ne dafa am lu lalu ci ginnaaw.
Dëgg la.
Léegi nag ñooñu kilifa diine yi fi nekk nii dañ fiy jóge, saxuñ fi de.
Dëgg la.
Il faut nga assurer relève bi, ñi nga xam ne ñoo leen di doon, pour bu ëllëgee su société mën a stable, ndax faw société am lu koy stabiliser.
Dëgg la. Ñoo leen di doon. Stabilisé, dëgg la.
Te ñooñu mooy ñooñ daara, ndax ñooñu ñoo xam li Yàlla wax ak li nga xam ne moom moo baax ci société ci côté ruux ak ci côté àdduna sax ba tey.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Moo baax ci société. Dëgg la. Dëgg ah, waaw.
Moo tax tey gis naa ne état war naa gën a bañ a bàyyi xel biti mooy communauté internationale bi, ndax ñoom mos nañ ko wax ci maag sëñ Assane mais am na émission bu ñu doon def, ma ne leen ba ci modernisation bi ñu bëgg a defal daara sax defuñ ko ngir dimbale daara, waaye dañ ko def ngir jëriñoo
Dëgg la. International.
Pour dimbali
daara.
Képp képp képp.
ko, waaw, dimbali ko daal.
Ndax tey su nekkee ci àdduna boo xam ne dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy définir politique yëpp.
Waaw.
Ci wàllu jàng ñoo naan jàng ngir mu am qualité faaw nii ngay jaar, santé ngir mu am qualité nii ngay jaar, agriculture ngir mu am qualité nii ngay jaar, politique ngir mu am ci qualité nii ngay jaar.
Dëgg la. Waaw. Fii ngay jaar. Dëgg la.
Ba mu nekk lu ñu tuddee 17 objectif moom ñu tuddee 17 objectif, ñu tuddee ko ay ODD.
Dëgg la. Objectif, dëgg la. Waaw. Macha allah, macha allah.
Nga xam ne réew mi boo ñëw ñooñu soo ñëwee ci côté éducation dañ naan la sa éducation boo ko nosee wut nii, yow suñuy évaluer yow doo nekk bon élève, maanaam doo nekk élève bu baax.
Dëgg la.
Te ñun suñu réew mi suñu état yi dañoo bëgg a nekk élève bu baax ci biti, ba tax na ñoom niñ gisee jàng rek dañuy bëgg ñu dugal ñu defee noonu jàng, te du noonu.
Dëgg la. Jàng, dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag doon élève bu baax ci biti ba pare doon mauvais élève ci biir réew mi, loolu moom musiba la.
Waaw.
Te boo doonee bon élève ci biti, mauvais élève ngay doon ci sa réew.
Ah, ci sam réew.
Soo nekkee bon élève ci sa réew, mauvais élève ngay doon ci biti, te faaw nga choisir.
Ci biti. Waaw. Waaw.
Foofu nag am nañ jafe-jafe. Moo tax état bi léeg-léeg moom su jëlee benn kii, il faut mu ut yu mu koy woddee,
Dëgg la de. Mu ngoog.
yi mu koy woddee ngir mën a convaincre population bi, ngir mën a convaincre ñi nekk ci biir.
Masha masha Allah, masha Allah. Ci biir, dëgg la.
Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne état te pourtant su si waxtaanoon ak nitu diine yi ñu jàppale ko.
Aw, loolu waxaale wuñ ko.
Maanaam su ñëwoon ne damaa bëgg seeni gone chaque at ma indi fii statistiques yi, ngeen wax ma xale yi fi nekk, ma mën koo yóbbu, xam ne ñi ñëpp dañoo scolarisé, dana atteindre taux brutam te danañ ko ko nangu.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ndax bi feebar bi amee, bi mu ñëwee ci kilifa yi ñëpp a d'accord ak mboolem obédience, maanaam mboolem ñi sëñ Assane tudd ñëpp
Waaw. Dëgg la. Wallaay. Waaw.
dañoo ànd ak état jàppale ko ca loola.
Dëgg la. Jàppale ko ci loolu, dëgg la.
Comme su dee ci njàng mi dafa am lu muy ut ci biti, su ko waxee danañ ko ci jàpp.
Dëgg la.
Waaye su ñëwee ne dama leen a bëgg a soppi, waaye dama leen pour ma dimbale leen faaw ma soppi leen, te dama koy faral di wax ne sëñ Mor May Cissé bu Njaareem daan wax nangu nañ ko ñu dolli, waaye nanguñ ko ñu soppi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ku ñu soppi, wax na dëgg nag, te loolu mooy dëgg.
Loolu lu am solo la. Kon loolu daal yaakaar naa ci ay réalisation wax naa ko, ahdaaf yi aussi wax naa ko.
Waaw. Waaw. Oh, macha allah.
Kon su ko defee xam naa dañuy wàcce kàddu bi.
Waaw. Jërëjëf. Xam naa temps bi mi ngi jëm ci wàllu jeex, sëñ Xasan.
Macha Allah.
Te xam naa ne li ñu bëggoon a développé yëpp sax daanaka développé wuñ ko. Waaye nag li ñuy wax rek, bu yoon jeexul moom waa sil du jeex. Te fii seen télévision la. Incha allah rabbi, waxtu ngeen soxlaa rek ñun pare nañu pour ànd ci ak yéen, dalal leen ci. Ndax seen yëf la, ñoo yéen ñoo ko bokk.
Incha Allah.
Sànq tamit am na loo junjoon ci réalisation yi, xam naa ñu boole waale ko kàddu tàggatoo bi soogee jëm ci sëñ Xaadim. Muy fex organiser waat làmmiñ yi.
Maanaam ci sàmmanteeg maxaarijul xuruf yi. Ustaas bi jàngale tamit comme ni ko sëñ Xaadim waxee, xam ne ci planning lañ ko planning lay dox. Fii ak fii ak fii la war a teg tànkam ak yooyu. Yooyu tamit yéen a ngi ciy gis ne ndax yéen a ngi ci ab réussite. Beneen bi tamit am na lu ñu fi état tegal. Muy ata'allamu diin ak ata'allamu arabiya. Ndax loolu dafa bokk ci seen biir programme. Ak it luxa français bi tamit ndax mi ngi ci biir rabita bi ab déet.
Waaw kay, jërëjëf Oustaz Daouda, sëñ Xaadim, yëf yi am na solo lool. Waaw, comme loolu nga wax noonu, rabita bi moom programme am yooyu nga wax yëpp dugal nañ ko, ndax dañoo gis ni maanaam dafa am lu ñuy faral di wax gëm sa bopp. Waaw, gëm sa bopp, man sax gëm sa bopp. Ni ko gaa yi déggee moom ak man ni ma koy déggee bokkul.
Bokkul.
Noonu daal nañ gëm Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, te fas yéenee tege ci aw yoon.
Dëgg la.
Waaw, xam nga alxuraan dafa am lu mu wax. Wabtaxi fii ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Yonent ci alayhi salaatu wasalaam wax ni i'mal li dunyaaka ka annaka taisu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamutu xadan.
Wallaay ndeysaan. Tamuutu xaddan. Dëgg la.
Doomu aadama sunu borom bi mu ko bindee daf koo waajal waajtaay woo xam ni moom moo war a jéem waajtaay woowu ko sunu borom waajal mu réaliser li mu war a réaliser.
Te yenent sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Dëgg la.
Yàlla néewu la jàppal àdduna bàyyi àllaaxira, néewu la jàppal àllaaxira bàyyi àdduna.
Mukk.
Fu ci nekk dafa am cër bu fa am ak àq ju ca am, jox ko ko.
Dafa am. Dëgg la.
Kon ñun dañoo gëm ni daara yi war nañoo former xale yi ba nga xam ne bu ëllëgee
Ndeysaan. Dëgg la.
ministère bi nga xam ne mooy ministère de l'intérieur bu jumaa jotee bu ñu noddee ci jumaa ja mu dem jiite ji.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Président de la république bu fekkee conseil des ministres dafa am jullit mbooloo am bu ñu liqaamee mu dem ca kanam.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Te bu waxtu wa jotee lu ñu doon liggéey lu mu ñor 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 ñu bàyyi ko fa dem julli ji.
Ñu dagg ko. Dëgg la. Macha allah.
Ñun jot nañ li loolu dañ ko war a liggéey.
Dëgg la.
Ngir ñu liggéey loolu nag faw njàng mi nga xam ne dañ koo soxla, njàng moom yëpp dañ ko war a tàbbal ci biir daara yi.
Biir daara yi dëgg la.
Waaye nag ay étape lay doon,
Dëgg la.
parce que alxuraan bi ñun ñëpp xam nañ ni alxuraan moo war a jiitu.
Macha allah. Macha allah. Moo war a jiitu. Moo war a jiitu.
Su ko defee lu cay toog topp topp ci.
Dëgg la.
Kon mboolem xeetu njàng moo xam français la, moo xam anglais la, moo xam arabiya la, boo xoolee tey daara yi résultat bi muy génnee ci taux de scolarité bi ci BFEM, di ko génne ci bac, di ko génne ci certificat, pourcentage ya ñuy am école yi nga xam ne français kese la ñuy jàngi amuñu.
Waaw. Ah. Dak waaw. Amuñu ko déedéet amuñu ko.
Kon ñun xam nañu yoon wi nga xam ne fa la ñuy jaar.
Dëgg la.
Su ko defee nag loolu kon rabita bi mi ngi sóoraale loolu, ndax bariwaa na tey jii daara joo dem nga fekk xale yee jàng alxuraan, am na ñoo xam ne bu ñu mokkalee rek am na lu leen di xaar, am na ñoo xam ne bala ñuy mokkal sax tàmbale na la ñuy tàmbale.
Alhamdulillah. Ndeysaan. Waaw. Xaar dëgg la.
Ndax dafa am loo xam ne toujours damay bëgg sëriñ daara yi di ko bàyyi xel, donte le am na ñu koy bàyyi xel.
Dëgg la. Aha. Dëgg la.
Alxuraan ñëpp duñ ko mokkal, alxuraan ñëpp du ko wàcc.
Déedéet mukk ci àddina. Ah ah.
Kon xale bi war nga koo sóoraale ba natt xale bi yow, ba am na foo xam ne bu fa xale bi àggee bu waree jàng jàll ci beneen étape daf caa war a jàll, waaye force xale bi day mokkal alxuraan moom loolu Yàlla santu la ko, yonent bi santu la ko, kenn santu la ko.
Mu ngoog mu ngoog. Macha allah. Da cay jàll. Ah. Déet kenn sant la ko kay.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Kon rabita bi mi ngi sóoraale loolu wax dëgg Yàlla ci wàllu njàng mi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Li nga junj léegi lu dem ci wàllu ulumul quran, lu mel ni wàllu tajwid ak ñi ci aju, wax dëgg Yàlla yooyu tamit maanaam ñi ngi ci góorgóorlu di ci liggéey liggéey bu am solo.
Alhamdulillah. Quran aha. Waaw. Mu ngoog. Góorgóorlu. Alhamdulillah.
Document boobu sëñ Xaadim doon la wax léegi, lu mat 2 at ñi ngi ciy liggéey, di document boo xam ne incha allah bu noppee yaakaar naa ni sëriñ daara bu ko yor, waxuma la jàngalekat yi waaye directeur bi ci boppam dina am xutuutul amal boo xam ne saa bu xëyee dina xam la mu war a def.
Waaw. Allahu akbar. Waa seetal li. Waaw. Allahu akbar. Dëgg la.
2 at laa wax ñu ngi ci liggéey te noppeegul.
Waa seetal loolu.
Règlement intérieur u jàngalekat bi, bu parent d'élève bi, bu xale bi, lépp mi ngi ci biir.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, kon yaakaar naa ni liggéey boobu moom rabita bi rawatina département Pikine bi wax dëgg Yàlla ñoom ñi ngi góorgóorlu.
Dëgg la. Aha. Dëgg la.
Noonu ñu góorgóorloo it sëñ Xaadim noonu la, noonu mu la ko waxee tey boo demoon Kokki ba gis ñoom maanaam seen formation yi niñ koy defee ak li ñu jot a réaliser, ñoom it da ngay xam ne ñii ñi ngi tege ci yoon bi.
Aha. Aha. Waaw. Ah waaw dëgg Yàlla.
Kon loolu buñ ko partagé bu ñu noppee boole ko rek yaakaar naa ni Li ñu bëgg lépp mën nañ ko am, sëñ daam.
Dëgg la.
Su ko defee daal, macha allah, xam naa kàddu gu mujj gi daal mooy di sant Yàlla bu baax a baax, waaye di sant mbokki Nabi TV, di leen ziyaara bu baax, di ziyaara kilifa gi tamit, tey ñaanal télé bi Yàlla sama borom def muy télé bu yaatoo yaatu boo xam ne liñ ci bëgg lépp mën nañ ko am.
Waaw. Ndeysaan. Dëgg la. TV, aha. Ndeysaan. Amiin yaa ilaahi.
Mbokki rabita bi tamit ak mbokki ahlul quran yépp rek, département Pikine bi ñu ngi leen di nuyu, waaye fu ab jàngalekatu alquran nekk ci àdduna bi rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara, di wax ni état na bàyyi xel alquran, état na may jàmm alquran.
Amiin yaa ilaahi. Ndeysaan. Dëgg la. Ziyaara. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Oustaz Daouda, jàngalekati alquran yi ak ñi ko jàng xam nañu de,
Dëgg la. Dëgg la.
xam nañu. Léegi nag nit koo xam ni jàngul alquran wala bu ko jàngee it boo moytul ak amayeta sax àggu fa, meneen jàng la jàng ba mu wër boppam, mu am yeneen xalaat, nga bëgg koo jël ni ko jiiteel ma daara yii, jiiteel ma sëriñ daara yi, loolu du sotti.
Waaw. Dëgg la de. Ah. Ah. Gaañi waaw. Waaw. Déedéet. Du maandu de.
Gis nga bu ñu bëggee daara yi teg ci aw yoon, ñoom état bi bëgg a jàppale daara yi, nañ wut ab sëriñ daara jox ko liggéey boobu mu jiite sëriñ daara yi.
Dëgg la. Aha.
Man noonu loolu la ñu gëm. Waaye li fi ak ñi nga xam ne ci école classique bale rek la ñu génne, ñoom la ñu bëgg a teg ñu jiite daara yi, te bu ñu dajeeg yow dañuy yaakaar ni yow xamoo dara,
Macha allah. Waaw. Aha. Dëgg la di, dëgg la, loolu la ñu jàppee sax.
indil la seeni xalaat, bëgg la ko bëgg laa jiite, bu boobaa dara du sotti.
Aha. Du sotti.
Kon ñu ngi jégalu di balu ñëpp àq.
Ndeysaan.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu Xaadim, xam naa yow it dañuy tënk rek, te surtout sax anam bi nga xam ne ci laa gënoon kii bëgg muy soxna yi, wàllu soxna yi.
Waaw waaw.
Yaakaar naa daal tamit am na ay soxna, ndax man moom teewee naa ci benn boobu da nga woon fële ca kaw la ñu demoon ca boori ñàkkurob, macha allah, gis naa teewaay baak yooyu. Waaw, léegi soxna yooyu tey Yàlla dogal ne ki ñu booleel tey mu yor suñu daara yi di ñu fooye muy soxna Ndeye Saly Diop. Est-ce que yéen ngi prévoir tamit soxna yi tàggat leen tàggat boo xam ne ñoom ñoo xam ne ñoom it ci réew mi la ñu bokk, njaboot gi seenu njaboot la, ba fu yu mel ni amati ñoom it ñu jug taxaw comme tubaab tàppe ci taabal ji la xam, ñu jug tàppe tamit ci taabal ji?
Waaw, bon, comme soo xoolee laaj bu am solo la, ndax xam nga jigéen al ummu madrasa.
Aha. Waaw.
Te soo xoolee ba ci tubaab bi sax, soo xoolee scolarisation des filles bi nga xam ne dugal na ko, muy politique bu am solo, mooy xam gi mu xam ne jigéen moom soo ko tàggatee ci dara, boo gañee benn jigéen gañe nga fukki góor.
Aha. Waaw. Waaw. Dëgg la. Ak wér, ak wér.
Waaw, ndax damay faral di wax ne ñoom bi ñuy teg école, moom tubaab bi dafa am ku ñuy wax George Harvey, dafa waxoon ne nañ fexe ba jigéen ñi jàng, ndax quand nous éduquons une fille, quand nous éduquons un garçon, on a gagné un seul homme, mais quand on a enseigné une fille, on a gagné une personne plus multiplier le nombre d'enfants qu'elle aura.
Ndeysaan. Aha. Moo taxit. Ko am. Aha. Aha. Daam. Allahu akbar, allahu akbar.
Maanaam suñ gañee, buñ jàngalee benn nit, benn góor, xam-xam bi ci moom rek la yem.
Waaw. Aha. Waaw.
Buñ jàngalee benn jigéen, gañe nañ ko ak mbooleem njaboot gi muy am, te njaboot mooy day wàcc li an na xirxa dasaas.
Aha. Waaw. Moom njaboote. Waaw, day law di dem. Dëgg la.
Waaw, loolu muy lu am solo. Moo tax jigéen ñi, wax dëgg fa Yàlla, ci raabita bi ñoom dañ cee jàmbaar, bëri nañ ci, tey bokk nañ ci ñi ci mën daal.
Ndeysaan, ndeysaan. Aha. Alhamdulillah. Dëgg la.
Te soo xoolee ñun suñu daara yi sax, boo ci demee daara yi góor dem ci daara yi jigéen, day gis daara yi jigéen ñi, wax dëgg fa Yàlla, li ñuy
Ñoo man téeméer junni macha allah.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
réaliser loolu comme day wane ne islam dafa mës a jox jigéen,
Aha.
Jigéen àqam
ndax innal fu mu waxee ne innal muslimina wal
wal muslimaat.
Muminaat.
muslimaat la ci teg.
Aha.
Tey ci islam moom, islam dafa nekk koo xam ne ni ñuy waxee naan jigéen du kii, loolu aaday sénégalais la woon, waaye du aaday islam.
Ndeysaan, ndeysaan. Ngoog.
Xam nga Sénégal dañuy jaawale léeg-léeg aada ak diine.
Déedéet, déedéet. Wax dëgg Yàlla. Aha. Ak diine.
Am na loo xam ne aadaa ko fi indi, waaye du islam.
Mu ngoog, du lislaam.
Islam dafa fonk xam-xamu jigéen.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax loolu tamit ñu ngi ciy bàyyi xel ba nga xamante ne bii wax dëgg fa am soxna yi ci nekk.
Macha allah, macha allah.
Am na ndaje bu ñu defoon keroog rek, am na soxna su si participé wax ne ci poste yi nañuy fexe dugal ci jigéen ñi, ndax soo xoolee tey émancipation parité bi ñuy wax, nga xam ne dañuy wax ne jigéen ñi dañoo war a yem ak góor ñi ci nàngam, loolu ci alxuraan la gën a yell, ndax jigéen ñi dañoo bëgg jigéen ñi boo liggéey am jigéen ñi jàngale alxuraan.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waaw. Jekk. Dëgg la de. Waaw.
Bëgg nañ tamit duñ yem foofu ba ci jigéen ñi formé, bëgg nañ ay jigéen yu gynécologue comme ni ko sëñ Assane waxee.
Ba noppal góor ñu bari sax. Waaw kañ ngoog ak ay sage-femme ak yooyu.
Waaw, yoo xam ne dañuy, waaw, ba pare dañuy xam diine, ndax problème bi ñu am fii, bëri nañ fi ay médecins, bëri nañ fi ay gynécologue, waaye su dara ñëwee duñ ci càmbar li ci islam bëgg ak li ci islam bañ.
Waaw. Diine. Aha. Aha. Déedéet, toppatoo wuñ ko sax.
Su ko defee daanaka ñoom dañuy daal di gëmm seeni bët rek def lañ leen ca digal, te loolu musiba la.
Dëgg la. Musiba la.
Kon moo tax jigéen ñi Dañ leen a war a former. Beneen tamit ata'alluma arabiyya ak ata'alluma diine bi nga wax, wax dëgg daara yu bëri ñu ngi koy jàngale.
Alhamdulilah. Mu ngoog, waaw. Mu ngi koy jàngale, waaw.
Ndax alxikma daalatul mu'min, ndax loolu ñu ko defar ay borom xam-xam la ñu nekk ci réew mi, jàng ñëpp nangul leen seen xam-xam.
Dëgg la, dëgg la. Réew mi, aha.
Moo tax gis nga ñooñu biñ koy indee ci daara yi, daara yi dañ ko nangu.
Wallaay ndeysaan. Dañ ko accepté, dañ ko accepté.
Moo tax daara buy nangu tamit day trier.
Mu ngoog, mu ngoog.
Waaw, du jël liñ ko joxoon rek.
Déedéet, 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 déedéet.
Kon looloo indi léeg-léeg nag ñoom boo ñëwoon ci biir rabita bi di ko fekk ay soxna yoo xam ne wax dëgg su leen soxna si jëloon teg leen ci wetam, Yàlla mun na dogal ñu gindi ko ci yu bëree bëri, ndax la mu xam su ko indee boole la ñee xam, ndax ku ne daa am loo xam.
Laa ilaaha illa. Day réussir.
Te nag wa fawqa kulli zi ilmin
Dëgg la. Ah,
Alim.
alim.
dëgg la.
Donc loolu aussi tey damay faral di wax ne soo jàngee tubaab ñu jàngale esprit cartésien, mooy lu xew da nga koo war a teg xalaat ci.
Dëgg la.
Soo demee bitim réew ñu jox la dara, boo ñëwee xalaat ci.
Xalaat ci.
Waaw, mais yow da ngay ñëw rek ne nañ ko appliquer.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Donc loolu bokkut ak intellectuel. Ki jàng mooy ki am liberté de penser, mooy suñ la joxee dara nga sañ a bañ.
Déedéet, déedéet. Kenn nga sañ a bañ.
Suñ ne la lu tax nga bañ, nga ne nangam.
Nangama tax ma bañ.
Beneen bi tamit moom laay tëjee mooy gis nga njàngum diine ak njàng àdduna.
Ah.
Yéen sëñ sànq am na ko ci wax, Yàlla sëñ Assane wabtaxi fii maa aataaka Allaahu daaral aaxira.
Waaw kay, mu ngoog, waaw.
Maanaam day ñaari programme yoo xam ne waruñu leen a séparer, dañ leen a war a boole mandaxe leen luy njëriñ ci lu ne ñu jël ko formé ci xale bi.
Déedéet. Aha, ñu ànd. Ñu jël ko.
Waaye loolu état moo ko war a def.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, fexe ba am programme boo xam ne day am spécial, day am tronc commun, ñu jàng ba bac, am ñu spécialisé ci wàllu Alxuraan, am ñu spécialisé ci wàllu médecine, am ñu spécialisé ci wàllu communication.
Dëgg la. Dëgg la. Macha Allah. Alxuraan. Médecine. Ngoog.
Waaye ñooñu ñëpp nag dañuy toog ci xam-xamu diine. Base ba mooy ku ne jàng Alxuraan,
Diine waaw.
Dëgg la.
jàng nga sa diine, xam
Sa diine waaw.
Dëgg la.
nga leen lu si ne li ci diine wax ak yooyu, nga am ci benn formation de base.
Dëgg la.
Bac daal lañu waroon a spécial, waaye CI ba kii jàng diine obligation la waroon a doon ci ab jullit laa ko wax de.
Wallaay ndeysaan. Mu ngoog. Waaw. Obligation la waroon doon. Aha
Macha Allah.
Mais nekk ingénieur wala nga nekk expert ci dara te xamoo dara sa diine, loolu ab jullit bu dalee xelam du noonu.
kay, aha kay. Waaw. War na koo rus, war na koo rus sax.
Waaw, comme loolu daal laa si
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Dafa am lu ma bëggoon a dolli rek loo xam dama ko fàtte.
Aha kay, waaw. Aha.
Tey muy lu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Bi ci jëkk mooy maqaar bi nga xam ni fi mu toll nii département Pikine ñu ngi ci.
Ndeysaan. Pikine, dëgg la.
Yaakaar naa loolu sax yow xam nga ci dara ndax woo nañ la ba waxtaan ceeg yow.
Waaw. Aha kay.
Fi mu toll dañoo bëgg siège boo xam ni bu mag lay doon, nga xam ni li mu laaj lépp dana ko am ci fii ci département Pikine
Wallaay tigi. Bu mag, waaw. Dëgg la.
ndax formation yi ñu wax yëpp dañ
muy siège rabita bi incha allah, ndax formation yi nga xam ne moom la ñu war a def ak it lu jëm ci former jàngalekat yi, lu jëm ci former directeurs yi, yooyu yëpp maanaam ngir ñu mën ko am faaw ñu am maqar boo xam ni rabita bi moo koy moom.
Waaw, waaw. Aha. Jàngalekat yi très. Waaw. Moo koy moom.
Beneen bi ci des mooy daara alimentaire.
Mu ngoog.
Maanaam loolu tàmbali nañ ko daaw, xam naa corona bi moo ko xaw a téye, waaye li ñu bëgg mooy mbooleem jàngalekati Alxuraan yi ñi loolu sax yemale wuñ ko ci rabita bi, maanaam ravitaillement bi nga xam ne moom la ñuy dundee, maanaam weer wu jot maanaam ñu di leen ko jox.
Téye, waaw. Macha Allah. Rabita bi, waaw. Mu ngoog.
Su ko defee la ciy tukkee xëy na dina mën a dellusiwaat ci biir rabita bi, maanaam mën a jàppalewaat kees gi ngir li ñuy liggéey mën a gën a tege ci yoon.
Jox, dëgg la. Rabita bi. Kees gi. Dëgg la.
Ñaar yooyu daal mooy li nga xam ni xawoon naa ko fakk, te ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp nag, ndax loolu dafay laaj ay moyens.
Macha Allah, macha Allah. Ñëpp, dëgg la.
Ku ne xam na ni maqar moom dana laaj dépense.
Dëgg la. Waaw, waaw.
Yaakaar naa am na lu ñu sas membre yëpp par weeru dee ñu di ko joxe.
Waaw. Tigi. Mu ngoog.
Lu del mel ni daal alimentaire kasalika, ndax ay ceeb ak diw ak la ci aju yëpp, lépp loo xam ne dañ koy soxla ca waañ wa rek daara yi di ko dundee.
Waaw. Déwli, dëgg la. Mu ngoog.
Lii suñu yéene mooy bu weer dee maanaam ñu distribuer ko daara yëpp.
Waaw. Dëgg la.
Su ko defee la ciy tukkee mën a dellusiwaat ci biir keesu rabita bi.
Waaw. Léegi ñiy déglu te am yéene def ci ban numéro nga leen di jox, nga xam ne numéro bi moom buñ ci tàppee mën a ñoom i dawal seen yéene ci siège boobu daara alimentaire yi, incha allah.
Ah kay. Ah kay, ñiy déglu moom mën naa leen a jox numéro, sama numéro mooy 77 502 16 39.
Dëgg la. Baamu ko.
77 502 16 39.
Waaw. 39.
Am na Orange Money, am na Wave.
Am na Wave, alhamdulilah.
Waaw, loolu moom képp koo xam ne bëgg nga jàppale ca daara ji, maanaam ci rabita bi, maanaam loo ci dugal incha allahu des na ci jot.
Dugal ca daara ji rek. Waaw. Yàlla na ko Yàlla déggloo jullit ñi te defloo leen ko ci barki Yonent bi salaay salaam. Soxna Marème Faye Sall, te yow laay wax ndax yaay yaayu daara ji, te am na nu la sëñ Abdou Aziz Al Amin Tijaani doon woowee pour woowu, kon nag bàyyi ko xel. Te sëñ Abdou moomu nga xam ne l'islam bi nga koy jooy ci taxawaayam, am na lu ngeen ko war a fayee. Te ndaw sii di Ndeye Saly Diop, bu ngeen ko seetaanee moom du ko fayee loolu. Kon nag ñu ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yaay sunu yaay tey jii ci réew mi, ñu ngi lay ñaan nga delluwaat jàppale ñu ci daara ji, ubbi bëtu Ndeye Saly Diop, waaye ubbi bëtu ki nga xam ne tey mooy le père de la nation, di suñu président Macky Sall.
Mu amaat beneen gis-gis ci daara ji bu dul bii nga xam ne moom la teg Ndeye Saly di ko doxal. Te baaxul, wax dëgg Yàlla baaxul. Fële ci Maroc day ñun lañu fa gis moom lañ ko yéene woon de. Le roi Mohammed VI ni mu organisé daara yi ba ca kaw, ah macha Allah, rafet na. Te man bu ma sañoon tamit mu am sama réew, la ma fa gis daal ci daara, man bu ma sañoon noonu sama réew rek laa ko yéene woon. Waaye maal asaf tey loolu amu fi. Kon nag soxna Ndeye Marème Sall, yow mi suñu yaay, ñu ngi lay ñaan loolu nga waxal ñu ko suñu bàyyu daara, ñu wax xale bi mu bàyyi daara ji ndax du ko jig. Kon nag ñu ngi leen di tàggu foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.